Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Nuyoo bu tedd bu mun daa nuyu, ànd ko cant ak ngërëm, rawatina nag liggéey bii ñu nu joxati teyit mu yeesati pek, te saa bu noppee yees yiis, kon yeesati na. Ngeen xëy ànd ak njabootu borom Tuubaa gi, sëñ Cheikh Mbacke monsieur Abdou Latif ñëw fi ci ndigalul Cheikh Mamadou Bassir ak Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke, njabootuk sëñ Mbacke Bousso di nga xamante ni sëñ Mbacke Bousso moom maam si Ibrahima Fall dañoo bennoo wan ñëw rëdd jàkk ji ne nañ ko tàmbali, te ñoo defoon ju jëkk ja. Jàkk jii dey jàkk ju sëñ Tuubaa musa rëddulu, sunu maama ko tàmbali, jëfama ca jëkk, alala ma ca jëkk, tàmbalee ko ca njaareem, alal Cheikh Fall ci jëkk. Jumaa ji mag ji alal Cheikh Fall ci jëkk, ndax jumaa ju mag ji bi ko Cheikh Moustapha Mbacke tàmbalee 1929, jamono ja bekkoor, këru titre foncier gamaam Cheikh Fall jëkk am ca Ndar, moom la jaay jox ko Sëñ Moustapha Mbacke mu def ci ititu raay bi ak jumaa ji, ñu tàmbali fondant ko jumaay Tuubaa ji. Kon noonu yàgg nañ ñoo liggéeyloo jàkka. Kër ga ca njaar, jàkka ja ca njaareem it suñu jëfi maama ci jëkk. Waaye laataa jumaay jàkka njaareem jaa am, sunu maam Cheikh Ibra Fall moo jëkk a tabaxal Sëriñ Tuubaa, na ko ñëpp dégg, moo ko jëkk a tabaxal Sëriñ Tuubaa. Mu ta tabaxlu fenn ba bi mu nekk Jolof tabaxluwul. Bi mu ñëwee njaareem 1912, 1913, bi ñu demee ba 1916 17 la ko sant ab tabax ci njaareem. Tabax booba li tax ñu bari xamuñu ko, tabax ba daa yàggul, ndax Saaman Cheikh Fall da koo tabax ba peinture ko, jël caabi yi jox Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangul ko caabi yi, ñaanal ko, gërëm ko, ci suba sa mu toj tabax ba. Tabax boobee moom bañ ko moom la ñu tojat def ko béton propreté jumaa yi njaareem, suñu jëfi maama ci jiitu. Kon nag bu ñu liggéeylu fii ngeen am poste bu toll ni sëñ Amdi Khady Fall mi ngi sant di gërëm, mu jël cant googu nag ak ngërëm li teg ko ci loxol rakkam yu baax yii, sëñ maam Cheikh a ngi nii di maam Lamp Fall, sëñ maam Cheikh Khady Faye ànd ak rakkam ak sëñ Cheikh Fatima ak seeni rakk, ànd ak sëñ Alaaji Fallu Fall di seen doom, waaye nag ànd ak seen nag jëwriñ ju baax ji nag di sëñ Jiili Fall mu si Modou Fallu Fall, mu taxawal fi nag ay magam, taxaw Cheikh Moustapha ak Cheikh Modou Fallu ak mboolem seen wajur yi nga xamante ni fi lañu yenn tey. Sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, njaboot Cheikh. Kon daal liggéey baa ngi tàmbali nañu ko, noonu la fi nekk rek. Man amee la saaleen fali nafsi, kon la ci des suñu yoon néew ci. Sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mais ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teewan ak yi fi nekk, di leen jaajëfal it, di leen sant Ci turu sëriñ Amdi Khady Fall. Di leen jottali xolam bu sedd ak xelam mu dal nag. Nee na kàddu yi nag. Nee na kàddu yi jaajëf rek la. Ak soññee. Nee na jaajëf yi nag. Dafa dem ci mboolem kilifa yi fi teewan. Muy ahlu Mbàkke yi fi teewan. Ci njiitu sëñ Cheikh Abdou Latif. Ak bokki mbusoobe yi fi teewan. Nee na waaye it. Ak bokki ci la yi fi teewan. Jëm tamit nag. Ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy rakk sëriñ bi. Ak njabootu sëriñ bi. Nee na waaye it. Cant yooyu. Sëriñ baa ngi ko jëmale ci mboolem ñi nga xam ni. Seen maam. Seeni maam. Dañoo ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci liggéey sëriñ Touba bi. Tey jii nag. Bi sëriñ bi jotee ndigal.
Woote na.
Nee na woote na.
Bi mu wootee it.
Bi mu wootee it.
Ña ko war a wuy si ñëpp.
Ña ko war a wuy si ñëpp.
Wuy si nañ ko.
Wuy si nañu ko.
Kon nag mi ngi sant bu baax.
Kon nag mi ngi sant bu baax.
Ña ko indil ndigal li.
Nee ñi ko indil ndigal li.
Ña doon génne xibla gi.
Nee ak ñi doon génne xibla gi.
Waaye di sant bu baax.
Waaye di sant bu baax nag.
Mboolem njabootug maam Cheikh Ibra.
Mboolem njabootu maam Cheikh Ibra gi.
Jëwriñ yi.
Ak jëwriñ yi.
Seex yi ak taalibe yi.
Seex yi ak taalibe yi.
Waaye soppe yi.
Waaye soppe yi nag.
Ak wëllëre yi.
Ak wëllëre yi.
Tàmbali nañ nag.
Tàmbali nañu nag.
Liggéey boo xam ne.
Liggéey boo xam ni.
Ndigalu Sëriñ Touba la.
Ndigal Sëriñ Touba la.
Ñëw ci maam Cheikh.
Ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu teeru ko.
Ñu teeru ko.
Ak xol bu yaatu.
Ak xol ba yaatu.
Ak bëgg gu kawe.
Ak bëgg gu kawe.
Murit yëpp.
Murit yëpp.
Wuy si sëriñ bi.
Wuy si sëriñ bi.
Am benn yéene rek.
Am jenn yéene rek.
Jëfe li sëriñ bi bëgg.
Jëfe sëriñ bi bëgg.
Kon nag yàlla nañ ci dugg.
Kon yéen ci dugg.
Ak bismillahi Àggale ko.
Ak bisimilah rahmaani rahim. Àggale ko alhamdulilahi. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Am ci ngërëmal Soññe bi nag.
Te am ci ngërëmu sëriñ bi nag. Soññe bi nag.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi dafa wax ni.
Mi ngi koy yëgal.
Mi ngi koy yëgal.
Mboolem ñi nga xam ne.
Mboolem ñi nga xam ni.
Dañoo aju ci maam Cheikh.
Dañoo aju ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ko yëgal.
Mboolem koo xam ne.
Mboolem koo xam ni.
Soppe nga.
Soppe nga.
Mbaa wëllëre nga.
Mbaa wëllëre nga.
Waaye mbaa nga bëgg lu baax.
Mbaa nga bëgg lu baax rek.
Mi ngi leen koy yëgal.
Mi ngi leen koy yëgal.
Di soññ kilifa.
Di soññ kilifa yi.
Di leen wax naan.
Di leen wax naan.
Liggéey bi kat.
Liggéey bi kat.
Liggéeyu xarala.
Liggéeyu xarale la.
Liggéeyu poos la.
Liggéeyu poos la.
Liggéeyu koom la.
Liggéeyu koom la.
Waaye liggéeyu xarala.
Waaye liggéeyu xarale nag.
Nañ xëy na.
Nee na xëy na daal.
Ñu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Ñu ngi indi addiya.
Ñu ngi indi addiya.
Ñu ngi ciy soññewaat.
Ñu ngi ci soññewaat nag.
Waaye nag dafa bëggoon.
Waaye dafa bëggan.
Kilifa yi ci seen bopp.
Kilifa yi ci seen bopp.
Ñoom ñëpp rek.
Ñoom ñëpp rek.
Fu ñu mën a féete.
Fu ñu mën a féete nag.
Te aju ci maam Cheikh.
Te aju ci maam Cheikh Ibra.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Soññ say taalibe.
Soññ say taalibe nag.
Yi nga xam ne.
Ya nga xam ni.
Ay way xarala lañ.
Ay way xarala lañu.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Maçon yi.
Maçon yi.
Ferrailleurs yi.
Ferrailleurs yi.
Ak menuisier Mboolem koo xam ne.
Ak menuisier yi. Mboolem koo xam ni.
Dafay teew.
Dafay teew daal.
Te xam.
Te xam.
Kenn ci way xarala.
Kenn ci way xarale yooyu.
Ñenn ci way xarala.
Wala ñenn ci way xarale yi.
Sëriñ baa ngi lay digal.
Sëriñ baa ngi lay digal.
Nga soññ leen.
Nga soññ leen.
Ñu ñëw.
Ñu ñëw.
Jàpp ci liggéey.
Jàpp ci liggéey bi.
Ndax xam ngeen ne.
Ndax xam ngeen ni.
Liggéey bii.
Liggéey bii.
Dafa am liggéey bu mu fi fekk.
Dafa am liggéey bu mu fi fekk.
Muy liggéeyu Kanzul.
Muy liggéeyu Kanzul Kitaab.
Waaye nag liggéey bi.
Waaye nag liggéey bi.
Bu fekkoon.
Bu fekkoon ni.
Mënuñu ko doxal.
Mën nañu ko doxal.
Mënuñu ko doxal.
Mënuñu ko doxal.
Sëriñ Tuubaa duñu ko Ndegam Sëriñ Tuubaa doxal.
Sëriñ Tuubaa duñu ko jox. Ndegam Sëriñ Tuubaa jox nañu ko nag.
Dañuy jëfandikoo.
Dañuy jëfandikoo.
La sëriñ bi waxoon.
La sëriñ bi waxan.
Lépp mën naa dox.
Lépp mën naa dox.
Waaye bu lépp waree dox.
Waaye bu lépp waree dox.
Ñëpp dañ ciy jàpp.
Ñëpp dañ ciy jàpp.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci ne nag.
Am na ba nga ci war a jàpp.
La nga ci war a jàpp.
Nga jàppe ko.
Na nga ko jàppe.
Kon nag nañ yemale kaddu yi.
Kon nañ yemale kaddu yi fii.
Wax ne.
Te wax ni.
Ndigal li mooy.
Ndigal li mooy.
Bu subaa.
Bu subaa.
Nañ xëy siwaat ci Kenn ku ci nekk.
Nañ xëy siwaat ci barab bi. Kenn ku ci ne.
Fañ la féetale.
Fañ la féetale.
Féetee fa.
Nga féete fa.
Mboolem ferrailleur.
Mboolem ferrailleur yi.
Sëriñ baa ngi leen di soññ.
Sëriñ baa ngi leen soññ.
Leen wax naan bu subaa.
Di leen wax naan bu subaa.
Nañ teel a ñëw.
Nañu teel a ñëw.
Ndax ñoom.
Ndax ñoom.
Fekk tàmbaluñu.
Fekk tàmbaliwuñu.
Lañ bëgg a def.
Li ñu bëgg a def.
Mënuñoo sori.
Mënuñoo sori.
Ci fondation Kon nag nañ teel a ñëw.
Ci fondation bi. Kon nañu teel a ñëw.
Teel a takk.
Teel a takk.
Te indaale seen jumtukaay.
Te indaale seen jumtukaay yëpp.
Teel a ñëw.
Teel a ñëw.
Taxawal taabal ji.
Taxawal taabal ji.
Indi jumtukaay Tàllal feer yi.
Indi jumtukaay yi. Tàllal feer yi.
Tàmbali liggéey bi.
Tàmbali liggéey bi.
Ñi nga xam ne.
Ñi nga xam ni.
Dañoo nekkoon ci kàmb yi.
Dañu leen ci kàmb yi.
Ñoom it.
Ñoom it.
Nañ teel a ñëw.
Nañu teel a ñëw.
Ndax ñoom bu ñu àggalewul.
Ndax ñoom bu ñu àggaliwul.
Feuilletage bi nga xam ne.
Feuilletage bi nga xam ni.
War nañ koo def.
War nañ ko fuyote.
Muy béton bi.
Muy béton bi.
Loolu duñ ko mën a
Loolu duñ ko mën a def. Kon nag ñëpp teel a ñëw.
Di jàppale it.
Ñi leen di jàppale it nañu teel a ñëw. Sëñ baa nga sant bu baax, tey gërëm bu baax, tey ñaan bu baax.
Kaala gu réer, amin. Ku réer le kaala, nangu leen ñaan.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.